الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci weeru tedd bii nu bàyyi ko, di leen balu it ak ju feeñ joo xam ne nekk na suñ diggante ak joo xam ne nëbbu na jum ci mën a doon, maa ngi leen koy balu. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ma bëgg nu waxtaan tuuti rek. Waxtaan wi ci yetti fànn rek lay jëm. Yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk, moom nu di sunu borom, ak Serigne Touba mi nga xam ne dana ko yaakaar topp ci moom, ak suñu diggante ak moom, yooyu rek lañ ko war a waxtaane. Yàlla nag dafa am lu nu mënta ñàkk, dafa am lu nu mënta ñàkk loo xam ne manqué le ko rek doy na ci nun lor, doy ci nun ngaañ, waxuma laa ñàkk ko te kenn nag yorul loola ku dul Yàlla. Loola mooy lan? Mooy yaari yëf: ndimbal ak yërmande. Dañ cee mënta ñàkk lenn te nekkul ci loxol kenn ku dul Yàlla. Yàlla nag lépp ci loxoom la ne. Wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu, lenn lu ne ay magasin yu bari la ci yor. Wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luum, waaye nag du ci mën a wàccee lenn ndara ci illa ju mat sëkk. Loolu moo di aw doxalinam. Kon nag bu waxee ne yaa ayyuha llaziina aamanu in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dana leen dimbali. Loolu nu war a dégg kon luy maanaama bu baax a baax a baax, ngir koo xam ne mooy dimbali ñëpp te lootul ci lenn, bu dee tudd ndimbal jëmi ci wàllu boppam, am na lu tax mu di ko wax, lu muy leeral. In tansurullaha yansurkum weesu wut bu ngeen ma sàkkale aw lay ma dimbali leen. Lay wi mooy wan allahu rabbi wala usriku bihi. Te loolu lu wér la, ngir ginnaaw dafa wax ne in yansurkumullahu fala xaaliba lakum, koo xam ne bu la dimbalee dootoo lott ci ndimbalal kenn. Wa in yaxsulkum, bu téyee ndimbalam kenn amul ku lay war a dimbali gannaawam. Kooku moom bu waxee ndimbal jëm ci boppam, xam nga ne lay wi rek a tax. Lay wi nag mel na ni bu ko xisee am ndimbal li moom bawoon na ko xel ba noppi, ngir wax na ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina nag nanu ko dégg ni mu ko jubloo. Nasrul mu'miniina doonub jullit rek dafa doy ndimbal, waaye ndimbal li Yàlla warlul ab jullit nag dafa am sart. Sart bi mooy ban? Mooy wa alallaahi fatawakkalu in kuntum mu'miniina, mooy wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Kon nag tawakkulu boobu nga xam ne moom la santaane, nga xam ne moom la ñuy def suñu gëm ko door a wér, doon sax ndimbal it ak warloom ko door a wér. Saa bu nu ca nekkee ba def ko ba mu wér cëng ci nun, dara lu ci sës lu may yawma isin yafrahul mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa wa huwa al-aziizu rahim wa wa'dallahi laa yuxlifu llaahu wa'dahu. Loolu mooy li wér wàllu ndimbal gaa ngoogu. Ñu ñëw ci wàllu yërmande ji. Wàllu yërmande gi itam moom, ginnaaw rasulullahi li muy tedd tedd ak li muy rëy rëy, daf koo wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Loolu wane na ne kon yërmande ji moom ba mu sàkki bindee fi rek la leen tàmbali yërëm. Yërmande jooju nag li muy yaatu yaatu ak li muy rëy rëy ci boolem bindeefam yi mu bind nag, mu beral nu ci loxo nag ñun doomu aadama, ngir dafa wax ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim. La raufun rahim jooju nag xéewal gu rëy la ci ñun goo xam ne dana war a seet rek nan koy war a mën a jariñoo ba jot ci ba jariñoo ko. Nanu ciy jotee nag laa leen bëgg xamal moo di ni nga xamee ne kenn ci yéen ku ne mën naa waat ne wa huwa allazi ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum. Kenn ku ne mën ngaa waat ne Yàlla moo nuy dundal, moo nuy rey, moo nuy dekkal ëllëg. Na nga ni mën a waate ne maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu. Loolu moom boo xamante ne jàppee na ko noonu, xam ne Yàlla buntu yërmande bu mu ubbi kenn ku ko mën a tëj amut, bu mu ne kapp itam doole kenn yëgul ci mën a di ko ubbi, mën a di koo ubbi. Loolu boo xamante ne de na ci ñun, wér ci ñun rek, dafay daal di leer ne Yàlla tàbbal na lu ci yudxilu man yashaa'u fi rahmatihi. Loolu kon amul nattable. Kon yërmande jàngoogu ñëw ci wàllu Sëñ Tuubaa nag. Sëñ Tuubaa moom ba mu jógee dafa ne dam ne Yàlla wuti ko, Yàlla daal ko ne joxoñ Rasulullah ni ko ma nga ne mooy sama bunt. Mu dem ci Rasulullah, mu ne ko kaay ma yóbbu la ci moom. Demee mu digal ko li mu wax bindeef yëpp. Dallani Yàlla ala Muhammadi wa xaadani Muhammadi li samadi. Ba mu ko yóbboo ci Yàlla, Yàlla waxu ko dara lu may, Yàlla waxu ko dara lu may wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu muminina. Mu daal di noppee ànd ak sagom, Dara na dana na ngërëmal Yàlla di ko wut, yitteem jëpp mu jëme ko ci. Amatul jàmm guddi, amatul jàmm bëccëg, booleetu koog lenn, àndu sa kenn, di ko sàkku rek. Saa boo xam ne bëgg nga koo won leneen wala nga bëgg a wax ak moom leneen, daf lay tontu ne la lastu amilu li siwaa maa yurdi rabba samaawaati wa rabbal ardi. Yooyu tànk la doxee, di ko doxee, di ko doxee ba ne taru liis ci ngërëmal Yàlla, ridwaanullahi taala akbar. Bi mu ko ngëbee it, mu daal jóg taxaw wax ca kaw, daal di wax ne: man lam yakun xan ya yar laa fal karim rali ya an ya lay. Loolu nag bu ko waxee, kenn du ko weddi, ku nekk dana ko mën a nangu, ngir jaamu Yàlla buy jaamu boromam, di ko jaamu, di ko jaamu ba yegg ci naw nii ibadatu rabbin laa sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul hikama. Kooku lu mu wax ci ngërëm lu am ci diggante moom borom, ñëpp nangu. Kon moom diggam ak Yàlla ngoog, suñu digg ak moom nag des ci suñu digg ak moom nag nun danaa fab suñu xol, fab suñu xel, fab suñu yéene, fab suñu yaakaar, fab suñu kóolute, fab suñu lépp teg ci loxoom ba noppi door a fab suñu jëmm teg ci na ko dan di ko topp ci fekk wuñu ci moom dara lu may am ngërëmam dong, boole wuñu ko lenn nit, ñàkk ko yoon ko ñàkk boole lenn nit, moo daal nuy woon li muy jural fasaasa li kulli man bi taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa kullu muridin bi yelo si yasadu fa innahu min asaabu baaxadu. Noonu defee ne foofu la war a yem ak ñun, mu daal di am lu mu ci dolli lu wér, lu gën a dëral suñu yaakaar, gën a rafetal suñu njort. Li xayrin taxa bil muntaxa kulli si saqa wayen ba bihi naawi saidun wa sootuqa. Kon nag loolu wan na leen ne bu fekkee lu ñuy jiiroo la, kon soo yunu alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mi nga xam nag ne moom ndimbal, moom yërmande, Yàlla nanu àtte ci yërmandeem ak ndimbalam, te bañ noo àtte ci maandoom, bañ noo àtte ci sunu càggante ak sunu woyof saa yi rek batin. Moom mi nga xam ne jeexlewul dara te lu nekk moo ko moom, sàkk ko te doywu ko lan lu muy jox ko jaamam ñi képp, ba tax mu naa allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u. Yàlla na tasaare xéewal ci réew mii nu dëkk ba peppoor taxu fi te dootu fi sanc ci kattanam ak yërmandeem. Képp kuy doomi réew mi te nekk ci réew mi, xéewal googu Yàlla na yegg si ci yow, boo nee ci biir réew mi, boo nee ci beneenum réew. Jeneen doomi meneen réew it joo xam ne Yàlla xéewale na ko mu dëkk ci biir réew mi, Yàlla na xéewal googu yegg si ci moom, ba képp koo xam ne mën laa weddi ne Yàllaay sa borom, doo mën a weddi ne xéewalu Yàlla gi yegg si na ci yow, te musul musal nu nag ci ak bew gi nga xam ne moom rek a mën a rëcc ci xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.